Xamutut su fekkee amul xaalis moom rek am na problème. Il faut mu nekk nit ku am xaalis mooy tax mu mën a def dund boobu. Su amul xaalis rek problème moom.
Musiba am na. Maa ngi ko doon wax keroog sama benn xarit Mauritanie.
Ma ne ko waaw, ma ne ko man damaa gëmoon na waaw, léegi dañ lay tere yu bëri, waaye léegi ñun dañ lay faj ba du tere dara, dootuñ la tere dara.
Ma ne ko yéen dañ leen di tere lépp.
Waaye nag lépp loo xam ne nii baaxul ci nit itam bu ci ëppalati.
D'accord.
Xam nga ki dara jotul sax ji nga mango, xam nga temps yi période tam lañ ne ñoon am na ñoo xam ne dañoo bëgg mango, mun nañu topp mango yi, topp mango, topp mango ba mu indi leen problème, ba mu yokk seen taux de suukar.
Période mango, waaw, mango moom bari na lool.
Te léegi xam nga mango gi kenn du wax ne baaxul.
Xaar ba jël kii ci ligne bi.
Waaw.
Lu doy waar nga wax, lekkkatu mango yi tiit nañu. Allo.
Allo, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Naa def soxna Mbaye?
Alhamdulilah, sant Yàlla.
Jàmm rek, alhamdulilah.
Jàmm rek. Tur bi naka la, fooy woote?
Maa ngi leb tur bi, maa ngi wootee France.
France, yow rek la ñuy déglu.
Waa, dama woote woon rek, dama doon laajte kooku noonu sëñ boobu nga toogal noonu.
Waaw.
Comme day faj, est-ce que day, parce que man dama amee góom boo xamante ne góom bi daal dafa tëw a wér.
Dafa taw a wér.
Waaw.
Ñaataat la def?
Moom kay léegi mu am 2 at.
D'accord. Góom bi ci fan la nekk?
Ci sama tànk bi, ci tëstan bi fi may doxee.
Tësën bi. Foofu la am góom.
Waaw.
Waaw. Waaw, am nañ ay garabam de.
Ma bëggoon xam nag nan laay def.
Waaw, am nañ daal ay garab yi góom. Am na góom yoo xam ne Sénégal, xam nga góomu robaale lañ koy wax.
Waaw.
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 Waaw, am na ay garab yu ñuy liggéey daal.
Waaw.
Waaw, yoo xam ne nii macha allah fa tabarakallahu bari nañu ci wér daal.
Mën na ko ci defal saafara.
Waaw.
Waaw, léegi yéen yow fa ci fan nga nekkee?
Léegi moom mi ngi Parcelles Assainies unité 6.
Waaw, Parcelle laa nekk, waaw.
Parcelles Assainies unité 6.
Waaw, ci rond point case bi.
Waaw.
Léegi jëlal, jar nga bindukaay, ma jox la numéro bi.
Waa na kii à 2 secondes ma jël numéro bi. Waaw.
Léegi da ngay couper, après man dinaa ko joxe pour ma bañ la kii crédit lu bari.
Ma coupé léegi ma jox ko.
Waaw, couper léegi ma jox la ko incha allahu taala.
Waaw, d'accord, jërëjëf Mbaye, kontaan naa trop li ma la jot.
Merci beaucoup. Yal na la Yàlla saafara.
Amiin, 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 Yàlla na sa gémmiñ am barke ci barke weeru koor.
Merci beaucoup, jërëjëf. Amin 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 amin.
Amiin, jërëjëf.
Jërëjëf, ñu jaajëfal ko bu baax a baax mbokk moom wootee France.
Am na li mu wax nii góom boobu, am naa sama benn yaay boo xam ne nii day liggéey garab boobu hôpital Malango.
Waaw. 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 Hôpital Malango.
Waaw.
Ah d'accord, sa nijaay fa la nekk.
Déedéet, waaye dafa association boobu ci la bokk.
Ci la bokk.
Waaw, moom am na garab yoo xam ne ni moom day yóbbu garabam foofu.
Day yóbbu garabam hôpital Malango.
Waaw, ñoom dañ ko koy laaj sax, maanaam garab buy góom boobu.
Te garabu lan la? Garabu góom.
Waaw, ñoom buñ ko manqué rek dañuy ñëw laaj ko.
Góom bu dul wér la.
Waaw, maanaam boo yoree góom yu yàgg yu dul wér yooyu, léegi boo amee garab boobu di ko si def, léegi mu wér incha allah.
Loolu lan moo koy def, góom yooyu?
Waaw, góom yooyu tooke lay doo rek, tooke lay doo rek bu génn foofu.
Tooke wala siti wala lan?
Waaw, tooke bu génn foofu. Non, siti du tooke. Ndoxu siti, xam nga ñu ci bari sax dañ koy faj te amuñ ci xam. Maa ji nga ndoxu siti ji nga bari na, xam nga hémorroïde ak ndoxu siti ji nga.
Man damaa gis njàmbatal ndoxu siti bari lool ci dëkk bi ak hémorroïde. Ku nekk koy jooytu léegi bari na ci dëkk bi, fajkat yi bari na ci dëkk bi te kenn gisul solution.
Waa léegi xaaral ma tënkal la ko.
Ay ca.
Gis nga ndoxum siti, ndoxu siti mooy indi hémorroïde bi nga wax noonu, mooy indi diabète bi ngay wax nii, mooy indi tension, mooy indi yépp feebar yu bari yoo xam ne nii.
Waaw. Mooy ndey jàngoro yi.
Waaw, moo koy indi laa wax, waxuma moo koy indi, mooy tax nga am ko. Boo baree ndoxu siti rek, même cancer sax am na ci yoo xam ne nii ndoxu siti mooy amélioré virus, maanaam xam nga ferñeent yi nga xam ne mooy tax nga am ko.
Waaw. D'accord.
Dégg nga, léegi ndoxum siti am na ñoo xam ne ñii kuli lañ koy wax.
Kuli.
Waaw, Saalum ñoom kuli rek lañ doon wax.
Waaw. Kuli.
Waaw, waaye nag siti ay baatu Kajoor Kajoor la.
Jàngoroy Kajoor gi ñuy wax.
Waaw, Kajoor Kajoor yi ñoom ñooy wax siti. Siti nag mooy indi jàngoroy Kajoor. Jàngoroy Kajoor mooy li ñuy wax picc bi.
Picc Kajoor bi.
Waaw, picc Kajoor, tubaab bi di ko wax hémorroïde.
Ak kurobët mooy lan? Kurobët mooy lan?
Waaw, léegi nag kurobat ci xeeti siti la bokk, kuli ci xeeti siti la bokk, ba mu wér.
Yéen da ngeen koy faj ndoxum siti. Mook boole ko góom bi nga xamante ni moom la am.
Waaw, bokkul góom boobu moom bokkul ak ndox siti, déedéet.
Bokkul ak ndoxu siti. Tooke la.
Góom moom tooke la, tooke maanaam dangat ju nekk si biir nit génn fenn, wala nga dëgg dara loo xam ne nii dafa am loolu, dafa am dangat muy law defal la loolu, wala
Tooke mooy lan? D'accord. Muy law. Te boo ko sàgganee mën naa indi musiba.
nga am problème ak nit mu sànni la kort, Wala mu def la benn liggéey bu bon, mu def la loolu.
Mu def la noonu. D'accord.
Waaw.
Donc numéro téléphone am 77 la 571 75 14. Soxna si ko bëggoon a jël sànq, numéro téléphone am 77 la 571 75 14 mooy numéro téléphone ki nga xamante ni mooy Serigne Modou Seye. Ginnaaw ndoxu siti ak yooyu te Yàlla may leen ci ay tawféex, am na yeneen i jàngoro yoo xamante ni yéen a ngi koy faj?
Waaw, xam nga am na lu ñuy wax fatiguement général.
Fatiguement général.
Waaw, xam nga fatiguement général, ñun garab biñ ci am, su fekkee ba nga nekkee xale, xam nga am na ñoo xam ne bi nekkee ndaw dañu doon jàng métier, wala dañu nekkoon ca àll ba, ci tool ya, wala ngay liggéey liggéey journalier, yanu dara wala gas wala yëkkati lu dis yooyu, day indi ay dog-dog si biir nit.
Wala nga mel ni man bëggum njaay. Fatiguement général bi, waaw. Ci biir yaram.
Waaw, léegi nag bu nga nekkee xale bu ndaw, loolu du la gaaw a indil ay jafe-jafe.
Du feeñ.
Da ngay dem ba si kanam mu commencé ñëw.
40 ans rek boo ko laqee.
Waaw, indil la ay dabat, ay suma fii day métti, sama lii. Léegi nag loolu boo jëlee fatiguement général, même bu fekkoon ne ba ngay da am dagg-dagg yi 10 ans nga am sax, da koy dindi yëpp ay wér.
Mooy seen garabu fatiguement général.
Waaw, fatiguement général bu fekkee ba ngay nekkee 10 ans la daggoon, la yor loolu yoroon, ba nga am 40 ans sax, boo jëlee garab boobu day wér.
Te benn yoon nga koy jël?
Déedéet.
Da nga koy jël ay yoon.
Waaw, dafa am traitement moom lañ lay jox.
D'accord.
Spécial boo ñëwee dañ la wax ne traitement bi lii la.
Donc boo ñëwee kër Serigne Modou Cissé, da ngay def da ngay jël ticket consultation.
Dafa am benn taux boo xam. Non, man du ma def loolu. Xam nga am na ñoo xam ne dañ, xam nga léegi am na ñoo xam ne dañu organiser rek. Comme ça léegi dem xool ni jàngkat tubaab yi liggéey, ñu liggéey noonu.
Waaw. Maanaam dagg ticket consultation, rang.
Waaw, dagg ticket ay gardien fii ju lay jéem a làq de la seeral ak yooyu, ñun taalibe lañ.
D'accord. Ay secrétaire fii ak Yéen taalibe ngeen.
Ñun duñ def loolu.
Sa téléphone kan moo ko yor? Parce que gars yi dañuy kaas yooyu.
Man sama bopp, boo wootee man ngay jot. Lu appel yi bari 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 bari, man ngay woo, man ngay jot.
Amul kenn ku lay wuyul téléphone.
Lu appel yi bari bari,
Kon yow defoo yooyu, comme dañ ne fajum cosaan daal te na ko cosaan doon defee nga koy defee.
man noonu lay def. Man daal maa ngi sama kër. Su xatee nag danaa ut néeg boo xam ne fa lay recevoir ay nit. Waaye nag du ma tëj sama bopp.
D'accord.
Du ma wut ay nit ñu may garder pour di ma jéem a seeral wala déedéet.
Kon amoo bureau.
Ndax man li may def, déedéet, man li may def, parce que nit ki li ngay liggéey ci nga mën a jaamu Yàlla.
Waaw. Ci yow li ngay def danga ciy jaamu Yàlla.
Waaw, te li may def man loolu laa si jublu. Mënoo see bañ a am la ngay dépense wala ngay faje sa soxla comme ni nit ñi.
Jaamu ci Yàlla. Non da
Wante nag itam nit ñi da ngay xam ne li njabootu Yàlla lañ.
dëgg la.
Tey niñ jógee ñëw si yow, dara dal leen yi ëllëg dara mën la, da ngay jóg dem si nit. Te boo demee doo bëgg mu def la noonu.
Kon bu ma déggee fi ngay waxee, Serigne Modou Cissé li muy laaj bariwul.
Déedéet, muy laaj lu bari.
Jàngoro lu mu cher cher, fan la yem, ci ñaata la yem?
Ah, ça dépend. Xam nga ñun dañuy jaay traitement. Comme maanaam léegi diabète ak ndoxum siti ak hémorroïde ak prostate ak kyste.
Kyste.
Waaw, yooyu dafa am benn taux boo xam ne nii su fekkee ñëw nga si ñun, loolu lañ lay proposé. Maanaam duñ bëgg nga tàmbali. Am na ñoo xam ne nii boo leen joxee benn garab, buñ demee tane dañuy bàyyi. Maanaam bu ñëwee nga jaay leen benn mbuus, dégg nga, dañuy bàyyi.
Benn ne leen dese na leen beneen.
Buñ demee buñ ko jëlee day baax si ñoom.
Dañuy yëg tam ci saase.
Buñ yëgee tane dañuy bàyyi, dootuñ ñëwaat, dootoo leen gis.
À l'instant. D'accord.
Moo tax man damay wax ne léegi li nga xam ne nii moom su fekkee nekkul lu chronique si yow ba xam ne nii ëpp na, soo jëlee taux bii ci garab, loolu dina wér.
Su ko defee nga joxandoo ko toom yépp mu yóbbu ko.
Léegi man taux booba nag man moom laay jaay ak commande soo mënta jëntoo duñ jëflante ma yow. Soo boobu waaw, bu la neexee sax man waaw mun nga ko loolu moom ankay fi ne nii sax mën nga dem ñëw.
Maanaam jaabante bi demal ñëwal, am nga rendez-vous, am nga carnet rendez-vous ak yooyu doo ci fekk, du la ci fekk.
Dem ñëw lu koy defa mooy nga ñëw ma ne la lii mooy traitement bi li ñuy jaay comme traitement.
Waaw. Waaw.
Nga ne loo koy jaayee, ma ne la 60 000 laa koy jaayee. Nga ne man de tey awma 60 000, 20 000 francs laa am.
Waaw. Waaw. Waaw.
Ma ne la mun naa la ko xaajal, boo joxee moitié bi ma jox la moitié garab yi nga yóbbu, bu jeexee nga ñëw jël sa moitié.
Waaw. Sa moitié garab.
Waaw, loolu itam danañ ko def.
D'accord.
Ndég lu tax ñu koy def mooy dafa am ñoo xam ne amuñu. Li ngay laaj bariwul, mais am na ñoo xam ne lu mu bariwul bariwul duñ ko amandoo.
Mais xam nga des fois ñoom dañuy am benn problème, parce que toujours damay wax ne di nga dem hôpital ñu bindal la ordonnance, nga jënd ko doo wér.
Waaw, doo
Doo kaas ca docteur ba, doo kaas ca pharmacien ba.
dëgg la,
Léeg-léeg nga jël garab naan ko wér, mu toog tuuti mu dellusiwaat, doo dem xuloog médecin ba, doo def dara. Mais bu fekkente ne tradipraticien bi la, mu jaay la garab te wéroo, da ngay ñëw song ko.
da ngay ñëw xoolal. Waaw, song ko.
Ñoom nii rek la ñu mel, li ñuy wax kii am ci, te pourtant docteur yi ba léegi fa ñu nekkoon ña nga fa.
Waaw, waaw,
Kenn wutalu leen garde corps, kenn wutalu leen dara, te ñi ngi faj ay nit du ñu wér.
waaw, bari lool.
Donc
Waaw, loolu li koy def nag, loolu ci état bi la.
d'accord.
Maanaam léegi xam nga nit ki su fekkee considéré ko, xam nga léegi ñun dañu jàpp ñu ne ñun am nañ xam-xam. Dañoo gëm ne ñun ay tooke lañ yor sax d'abord.
Da ngeen di rey nit ñi.
Waaw, loolu lañ gëm. Yow ñaata nit ay dee hôpital?
Morgue yi kay day fees na ma Yàlla baal.
Yàlla voilà. Léegi est-ce que xam nga docteur baa ko lay wala? Xamoo ko? Léegi Yàlla moom mooy def loolu.
Yàllaay jeexal.
C'est gis nga sax tradipraticien, feebar yi ñuy faj, liñ cee rey nit bariwul. Wax ma ne amul nag, ndax man duma wax nangam amul, duma ko wax, waaye bariwul.
Dëgg la, mais bariwul.
Feebar bi ci Dakar rey ni daal, xam ne ni dañ borom dafa toog ba mu daaneel ko, mooy tension. Ci yu ñuy faj ñun. Xam ne nii moom danañ comme xas dal, mënuñ laa garantir ne dootul la wees. Waaye man liñ bëgg mooy bu la boo xamee ne am nga tension, avant mu lay daane, waaye nga ñëw.
Nga teel a jóg balaa mu lay def AVC sa yenn côté yi bañ ak yooyu.
Waaw, balaa mu lay daaneel rek nga ñëw. Ndax bu la daaneelee rek il faut mu defal dara. Bu la xasee daaneel mën ngaa am sens mu daaneel la nga jógaat fekk amoo AVC, dana koy def.
Te dara jooju yéen mënu leen ci dara. Waaw,
Waaye wóor ndax mën na ñëwaat.
wóorul. Mais ki am AVC mën ngeen ko faj yéen?
Non, AVC moom munuñ, c'est-à-dire waaw, AVC moom duñ ko faj.
Doo ko faj, waxal nga Yàlla. Ñu jël kii ci ligne bi.
Waaw waaw
Dafa doy waar. Mbokk, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi lay ziar sëñ bi.
Waaw, ñu ngi lay ziar bu baax soxna si. En fait sama yaay moo bëggoon poser question sa invité bi.
Ay ca moom rek la ñuy déglu.
Waaw, xaaral ma jox la ko.
D'accord.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum asalaam yaay jàmbo.
Waa Adja Mbayang, maa ngi leen di nuyu di leen sargal ci koor gi.
Ñu ngi lay sargal bu baax yaa booy ci koor gi yow itam.
Maa ngi kii laa doon laaj sëriñ bi luy faj cholestérol daal.
Cholestérol.
Waa.
D'accord, incha allah dina ci ñëw.
Waa kay Caam, jërëjëf.
Baax na yaa booy, Yàlla na Yàlla saafara tawat yépp ci daraja yonent bi ci barke weeru koor.
Amin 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 Caam. Amin amin Caam.
Merci beaucoup, jërëjëf.
Waa kay, jërëjëf.
Jërëjëf, merci beaucoup. Ñu jaajëfal ko bu baax a baax sunu yaay booy jooju, di ko ñaanal sunu yaay yëpp, Yàlla na Yàlla wéral leen, bàyyi leen ci sunu kanam, ndax seen dund am na njariñ lool.
waaw,
Rawatina yaay joo xamante ni wax dëgg Yàlla da nga gimmi ci kanamam wére di dugg ko du neex ci xol. Cholestérol la wax ne lu koy faj.
waaw, cholestérol mooy su fekkee li ma wax, li ma ko fi teg moom la, mooy graisse gu bari.
Graisse, waaw. Waaw, graisse gu bari ci deret.
Waaw, graisse gu bari nag ci nit li gën a bari ñaari nit ñoo koy am.
Ñaari nit.
Waaw, ki nga xam ne nii dafa topp bakkanam ci lekk lu neex rek, loolu lay bëgg, te du am ay activités du yëngatu.
Sport, du def sport, activité physique.
Waaw, du sport, amul yëngatu, amul liggéey ak yéen liggéey yëngatu, day toog benn place.
Day toog benn place rek, dugg otoom, taal climatiseur.
Waaw, en général ñooñu ñooy am cholestérol.
En général. Wallaay wallaay, sunu jàmbaar yee ca géej ga ak ña ca tool ya du ñu am cholestérol.
Dégg nga léegi, waaw, léegi nag tey nii boo fekk bàyyiwul loolu,
Wax na dëgg de, ndeysaan. Faj ko du yomb.
déedéet.
D'accord.
Xam nga nit ki moom na nga wax dëgg rek. Munoo faj kenn cholestérol te li koy jox bàyyiwu ko wala mu wàññi ko.
D'accord.
Waaw, tey su fekkee ne yow yaa ngi faju ci siti, ci man ndoxu siti bu ma la koy jox garab bi day dindi wàlle sa cholestérol.
Ndoxu siti bi.
Waaw waaw, man bi may fajee man.
Waaw, day dindi wàlle cholestérol,
Waaw, soo amee cholestérol da koy génne wàlle.
day dindi graisse gi yëpp.
Waaw, graisse bi daf koy,
D'accord. Donc su ma déggee fi ngay waxee, sa garabu ndoxum siti dafay mel ni boo koy utiliser dafay mel ni looy def jaare.
waaw, day fay luy jaare ci wolof ba biir buy daw.
Du la def jaare, maanaam du la def biir bu daw. Waaw.
Non, am na ñu muy daw biir, am na ñu muy sawloo,
D'accord.
waaye am na ñoo xam ne du leen def dara. Ça dépend ci li nga yore fan la toll.
D'accord.
Waaw
Mais graisse gi nga ma wax ne ma day génn moo tax
waaw, non, waxuma ne graisse bi day génn de.
da koy dindi.
Waaw, xam nga graisse mu ngi mel ne tey boo jëlee benn diw teg ko nii, léegi nga jël ànd wala fer bu tàng teg ko ci wetam, gis nga nu mu koy def, da nga gis muy wàññiku nii di kii.
Waaw. Teg ko ci wetam. Waaw. Waaw, day mel ni lu xaw a dog. D'accord.
Booy naan ndoxu siti noonu lay def cholestérol bi.
Garabu ndoxu siti. Ndoxu siti moom.
Léegi nag cholestérol boobu loolu len li sooy dem dus ci lay génn, len li sooy saw ci lay génn.
D'accord.
Waaw, noonu la koy fajale.
Donc ndoxu siti na ci nit ñi bàyyi xel bu baax a baax.